Abdoulaye Mbaye Peex, lépp lu xam ni ca dëgg-dëgg song na ko, du ca kenn ku du kër Xaadim Rasuul. Lépp lu mu bëgg, bëggul kenn, ñépp la bëgg, diine ji yépp, Laayeen ya, Ñaseen ya, Xaadar ya, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, Ablaye Mbaye Peex am na fa place. Waaye réew mi it am na fi place. Président Macky rek sopp ko lool, bëgg ko lool. La première dame ki xam ni it ba mu demee ca palais ba, Baye Cheikh, ca la palais ba am indépendance, ndax ci la ñu gis ak jigéen ñu xam ne sol na mbubb bu jot, musóor gu jot, woddu woddu gu jot, di première dame sénégalaise, sopp lool Abdoulaye Mbaye Peex. Képp koo gis di nit ku baax, am na lu mu diggaaleeg Abdoulaye Mbaye Peex. Yaru na lool, am teggin lool, mën a joxe cër lool. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala bi xam ni ca dëgg-dëgg moom rek mooy buur. Wax naa ko ko bërki démb bi mu duggee oto sang bu tedd ba ca mu am accident, man ko: Ablaye, santal Yàlla, julli ci Rasulullahi, sant sa ndey ak sa baay, sant Cheikh Abdou Khadre ak kër Xaadim Rasul yëpp, waaye réew mi yëpp ak Sénégal yëpp noo lay ñaanal ngir di nga mel ci réew mi. Su àddoo ci mbooloo nag, nga xam ne Ablaye Mbaye Peex ci askan wu réew mi la bokk rek. Su jëfee nga xam ne kii nag ci dëgg-dëgg ci askan wu réew mi la bokk. Maa ngi koy ñaanal, ndax man nag maay xeetam, maay nijaayam. Dégg ngeen léegi ni ma toji mbokk yi, maa ngi genn la, waaye ci dëgg-dëgg maa ngi koy gërëm rek, maa ngi koy sant rek. Kilifa Mansour Mbaye rek, gannaaw ko Xaadim Rasul ak kilifa yu baax yi ci réew mi ak ñi xam ne noo séq réew mi, benn kilifa la am, Alaaji Mansour Mbaye. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Ablaye Mbaye Peex, Baye Cheikh, wallahi ku baax ci askan bi ngi nii. Baye Cheikh ku dul wax lu ñaaw a ngi nii. Baye Cheikh ku dul def lu ñaaw a ngi nii. Li ma koy ñaanal te bëgg sama biir xol bi, Yàlla may ko gudd fan. Li ma koy ñaanal mooy Yàlla may ko wér. Li mu bëgg kenn amu ko, Yàllaa ko am, Yàlla ko ko Yàlla defal ci daraja Rasulullahi. Waaye kii Baye Cheikh, wallahi la ma la waxoon ci commencement mission, kii nga invité tey, wallahi kër ndeyam sikkudu ko. Kii nga invité tey, kër baayam sikkudu ko. Kii nga invité tey, kër Xaadim Rasul sikkudu ko. Kii nga invité ñi fi jaar di la gardien de la constitution, ndeysaan, kii di war jàkk jàngoog na mën na nodd, wallahi xaritama, wallahi le président Wade, président de tous les Sénégalais, gis nga fa mu ko tegoon ak fi ko président Macky teg. Ndax lan? Ndax yaram ak tegginam ak man wax lu baax. Yal na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér. Li mu bëgg moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal ci darajay kan? Darajay maamam ja, baayam ba, sang ba, ilimaanu ilimaan yi, Cheikh Abdou Khadre Mbacké ak kër Xaadim Rasul yëpp. Di nuyu bu baax nag Sidi Boubacar Ibn Alaaji Mansour, sama doomu turandoo, sama sëriñ, sama xarit, di fedd li kóllëre ko xam ni ci dëgg-dëgg nu ñaar fi la du ko fekk. Yal na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér, naal yi mu naal yal na ko Yàlla yeggale. Di nuyu doomu baayam, xaritam, soppeem, ak ki xam ne moo doonu sëñ Bassirou, doonu Xaadimu Rasuul, di sëñ Muntaxa. Ñooñu ñëpp ku ci ne Ablaye Mbaye Peex am na cër ci kër gu mu dugg ci Sénégal, am na fa cër ak kër diine gu mu dugg. Ablaye Mbaye Peex daal, Baye Cheikh, lii laay wax ci moom. Dama yem fii rek, waaye Baye Cheikh mënoon naa wax lu ko, ndax Ablaye Mbaye Peex loo wax ci moom des na. Gëm Yàlla, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gëm maamam ja Cheikh Abdou Khadre Mbacké ak gëm jullit yépp nag. Yal na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér ci daraja Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Président Macky, yaay président de l'espoir. Président Macky, yaay gardien de la constitution. Président Macky, yaay l'homme des grands projets de l'État. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na ko Yàlla defal ci daraja sang bu tedd bi, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.